Sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Xaasim Ba.
Sëñ Xaasim, gis nañ ni Ousmane Sonko fal na ay maire, fal na ay député, mu fal président. Tey tamit Yàlla mayaat ko barki démb na bu sedd guy, mu nar a fal plus de 130 députés. Tey jii nii ñu bëri jàpp ni Ousmane Sonko jot na mu dem, mu génn primature, dem jiite assemblée bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di tatagal ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Sama xalaat man, pour mu génn primature dafa teel. Waaw, pour man bu doon sama bu mu ko doon xelal, dama ko doon moo def primature fee palais, accompagner Diomaye ba ca kanam, président assemblée nationale, ñu seet keneen ku ñu fa teg. Man sama xalaat loolu la, ndax fu ñu toll ne réew mi lu mu laaj moo bëri, te Diomaye dafa laaj ko dimbali bu baax a baax instant bi, ndax fu ne li ñu doon laaj yëpp jox nañ leen ko, jox nañ leen lépp ba sedd, jox nañ leen. Kon fu ne ñoom liggéey moo des. Liggéey nag foog nga am ku la dimbale. Ku la dimbale mooy kan? Mooy ku la fi teg. Ku la fi teg mooy kan? Mooy Ousmane Sonko. Loolu fi la ko Yàlla jaarale. Kon nag waru la mën a sëri. Pour man sama xalaat, waru ko mën a sëri instant bi nii, déedéet, waru ko mën a sëri, ndax lu bëri moo ko ci mën a génne. Ndax xel mu am nii, xel mu ko Yàlla may mu xalaat tabbu Diomaye, Yàlla def ko président, xel mu ko Yàlla def mu nekk mu député yi mun a ànduma kenn, mu defaale ko, defuma coalition, dafa wax lu leer, defuma coalition. Gars yi ne coalition, mu ne man defuma coalition, ku ñëw daal da ngay ñëw seey ànd ak moom. Yàlla def ko mu may ko lu mosta may Sénégal si député, mu may ko ko. Kon xel moom ak am moom ak bayra boobu ba léegi mu ngi ci moom. Kon bu mu ko sëri, bu ko sëree rek du baax si Diomaye. Yu moom mën yu bëri mën na ko échec, te bu échecee, échec Ousmane Sonko la. Man bu ma ko doon xalaat, day toog primature ba ci kanam, mu gunge ko ba ci kanam, ñu wut président assemblée nationale, ñu wut keneen ki ñu ko jox. Man loolu mooy sama xalaat man.
Ñun dañuy sant Yàlla rek bi nga xamante ne Yàlla may na ko majorité assemblée. Coow li nag gannaaw loolu bari na, day resté premier ministre am, ñi naan na dem nekk président assemblée. Mais en tant que militant Ousmane Sonko, man li ma koy xelal mooy nan resté nekk ci premier ministre bi mu nekk, gën a jege askan wi, ñu ngi teg ci moom bët, muy gën a xam li nekk ci réew mi.
Lu tax nga bëgg mu des primature?
Man dama bëgg rek mu resté foofu, parce que maanaam man mooy lu ñu gënal, parce que ñenn ñi wax ñu bëree bëree bëri bëri rek li naan na dem président, nekk président assemblée. Li ñu bëgg mooy moom jege gi mu jege Ousmane, gi mu gën a gi mu jege Bassirou Diomaye Faye. Danoo yaakaar ne maanaam ñu bëree bëri rek pour ñu ko yóbbu président ensemble, pour mu sori ko, pour bàyyi ko mu liggéey ak yooyu noonu. Te ñoom ñaar, Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko mënu koo tee liggéey, parce que ñoom ñaar démb la woon. Yaakaar naa ne pexe ma ni liggéey ñoom ñaar du maanaam kay dem ensemble, kii nekk premier moo tey ñu liggéey. Li ñu ñaan ci diggante boobu nag, Yàlla bu ko Yàlla def. Képp koo xam ne yaa ngi ñaan loolu pour diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko am benn xajam-xajam, Yàlla boo ko fekkee. Man loolu laay ñaan, Yàlla boo fekkee loolu, ndax ñun ñoom ñaar seen ànd dañ koy rafetlu, parce que maanaam intérêt Sénégal la ci nekk. Parce que président Bassirou Diomaye Faye amaana ci kàddu Ousmane Sonko la faloo, mais Yàlla dafa dogal ñoom ñaar seen i yéene doon benn, seen ànd doon benn, kenn ku nekk Yàlla tàppe seen i xol ba xam ne Yàlla ñu ànd, ñu kiiral lay ànd lay boole, ñu mën a ànd rek lay boole. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag. Kon nag man li may digal rek Ousmane Sonko mooy mu resté nekk premier ministre bi mu nekk, président ensemble ñu xool keneen koo xam ne mi ngi ci parti bi, ku am confiance ci moom, wóolu ko, jox ko fa. Ousmane Sonko reste ci li mu nekk, mu nekk ko gérer.
Ousmane Sonko moom léegi moom daanaka deselut Sénégalais yi dara, surtout politiciens yi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak moom, deselu leen dara. Fal na ay maire, fal na président, fal ay député deux fois. Waaw, léegi moom deselut gars yi dara. Léegi moom lu des mooy liggéey réew mi. Procès bi ñu jéem koy commencé mu jëm 2050 wala lu ko raw sax, incha Allahu rabbi, waaw.
Ousmane Sonko mu des primature wala mu dem assemblée?
Non, man d'accord muy dem assemblée, ndax Ousmane Sonko defee doyewut ay président assemblée dara. Ousmane Sonko li ñu bëgg mu nekk ci wetu président, di ko xelal, di ko digal. Képp ku fëgg porte bi, ñëw fëgg porte bi, Ousmane Sonko ubbil la. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu lañ bëgg ci moom. Bëgguñ mu dem assemblée. Assemblée moom na ko bàyyee ay ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Amadou Ba, ñoom Ayib Daffé, ñooñu ñu nga fa, mën nañ seere assemblée nationale. Waaw, na maîtriser neen ko.
Xam naa moom day bàyyi gars yi dox rek, moom mu nekk jiite premier ministre bi. Waaw, ndax Ousmane Sonko moom nu mu def noonu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, dafa yàgg a xeex, dafa yàgg bëgg Sénégal. Lu mu def rek noonu la, lu mu jë lu jëmee Sénégal kanam rek moom lay wut chaque jour. Waaw, kon nag ñun dañoo yàgg, ñun nii rawatina ñun ñii nag dañoo yàgg a xeex. Man mii xam naa ci dara, sama rakk moo bokk ndey ak baay, daa àndoon ci xeex bi ba suñu borom dogal mu génn àdduna, mooy Papito Kara. Waaw, xaw ma nag xam ngeen ko wala dégg ngeen ko daal. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, jégal ko. Kon nag moo tax xeex bi ñun duñ ci tay toujours lu mu def rek, Ousmane Sonko lu mu def rek daa gën. Waaw, dañuy ànd ak moom ba Waay ba santa.
Kon tey jii Ousmane Sonko lu mu def, mu nekk mu des premier ministre wala mu dem assemblée, lu mu ci def rek ànd nga ci?
Waaw, lu mu ci def rek ànd na ci, ndax moom lu gën a lu jëmale réew mi kanam rek moom lay def. Lu mu ci def rek ànd nañ ci ñoom, ñun ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, di ñaanal nag seen liggéey bi suñu borom jëmal leen ci kanam a kanam ci barke borom Tuubaa.
Man gisuma loolu quoi. Ousmane Sonko jóge ci poste premier ministre bi dem assemblée, man sama gis-gisu bopp mu toog poste ministre bi doxal quoi, commencé liggéey quoi, man loolu laa gis waaw.
Da nga jàpp ni mu des primature pour mu gën a mën a liggéey dëkk bi?
Waaw, loolu laa gis quoi, mu des foofu pour mën a liggéey réew mi quoi, réew mi jëm kanam quoi. Instant yi ñun def nañ lépp, voté nañ ko, def nañ lépp tout, instant yi moom la ñuy xaar quoi, voilà.
Lan ngeen di xaar?
Liggéey rek, liggéey réew mi, jeunesse bi gis seen bopp quoi. Waaw, ñun ñi ay marchand ambulant lañ, yàgg nañ marché Dior. Waaw, ñoo ngi ne instant yi toog di ko déglu, voté nañ ko, def nañ ko lépp waaw.
Ñun moom Ousmane Sonko moom, man laa sama xalaat bu doon sama sox mu doon dem président assemblée, mu toog seer assemblée bi. Man moom loolu mooy sama xalaat quoi. Waaw, keneen ku nag boo xamante ni mën nga xalaat ne mën na rester foofu tamit, mën na fa rester, mais man sama xalaat mooy mu ñëw assemblée toog seere foofu noonu. Loolu laa xalaat man quoi.
Ñu bëri ñuy jàpp nañ ni ñii di wax ne Ousmane Sonko dem assemblée dañ kaa bëgg a tàkkaleeg Diomaye.
Non, loolu xalaatu nit ñi la ak ñuy yàq, waaye Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu du wax nii rek de, mbóot la ci biir. Loolu Ousmane Sonko xam na, Jomaay xam na.
Mbóot la seen ànd bi.
Waaw, seen ànd mbóot la ci biir. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu mbóot la ci biir, du asaar de. Nit ñi dañ foog na asaar la, moo tax kenn mënu leen a boole te kenn mënu leen a tàqale. Du ñoom li ñu nit ñi koy xalaat, waaye ñoom seen bopp Jomaay may moom Jomaay exemple lu ma la mënta wax, Jomaay tàqale ko ak jabaram moo gën mu tàqale ko Ousmane Sonko.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Li nga wax ni réy na de.
Maa la wax lii de, Jomaay.
Jabar neex na de.
Maa la wax lii la ko Ousmane Sonko defal. Xam na Ousmane Sonko fu mu ko jëmee ak fu mu jëmee réew mi. Jomaay ko bëgg Sénégal la. Sénégal ndam rek la bëgg, te xam na ne fii mu ngi ànd ak Ousmane Sonko ndam rek lay am. Kon lu laa jox ndam doo ko nangu.
Waaye jabar neex na de. Bàyyi sa jabar ndax Sonko.
Waaw, man lu ma la wax, lu mu neex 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 neex, laaj ko Jomaay fu ne Sonko moo gënal lépp. Loo ko mën a tegal lu Sonko, Sonko ko gënal. Fu ne biñ ko noonu exemple fi biñ ko noonu nga wàcc primature bu nga génne palais, Ousmane ki dugg da koy wax na ñëw, mën na ko may gratuite. Sonko so Jomaay mën naa may Ousmane Sonko gratuite, fekkoon na loi may na ko tey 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 day wàcc Ousmane Sonko dugg mu yéeg, ndax xolam may na ko. Tax lu mu yéene Ousmane Sonko du lu mën a wax. Jomaay lu mu yéene Ousmane Sonko mënu ko tudd ngir rëy, xëy na la ko lu lëri loo xam ne kenn mënu ko tudd. Moom moo xam, Ousmane Sonko xam na, Yàlla xam na, ñoom ñett xam nañ. Moo tax seen ànd nit ñi wax nii rek, wax asaar la rek, waaye du lu mën a ne. Waaw, pour tàggalu ko du xalaatu ñoom, xalaatuñ ko sax. Nit ñi koy xalaat nii rek ak yàqkat yi ak ñoo xam dañuy dugg si xale nit ñi di dem rek ñoo koy xalaat, waaye du ñoom ñaar ñooy xalaat loolu. Xamul lu mën a dox seen diggante ba yàqale amul. Loolu Yàlla sàkkagut ko. Lii dugg seen diggante ñoom ñaar ba tàggal leen, Yàlla sàkkagut ko, amagul. Yow nit ñi bàyyi seen xel, tëdd seen nelaw, xam ne Sénégal dañ ko nar a liggéey, dana nar a jëm si kanam incha Allah. Liñ doon laaj jox nañ leen ko, laaj nañ noonu nañ leen jox majorité assemblée nationale. Yàlla def na ne jox leen ne majorité bu baax nañ ko bëggee, lu mosta am Sénégal leen lañ jox. Kon nag incha Allah fu ne ñoom seen nelaw jeex na, mooy Ousmane Sonko, muy Diomaye, muy député seen te aussi itam député yii nii biñ bokk ak député yu fi nekkee, ndax lu mos buñ la joxee loo mos am da ngay def loo mos lu kenn mos a def. Lu kenn mos a def mooy lan? Député bu ne village ba nga dëkk na nga fa dem, na nga fa dem di ñi miin la, ngay bokk ak ñoom di añ di reer, di bokk ak ñoom ñëpp, ñu xam seen problème nga indi ko assemblée nationale. Waaw, loolu laa lañ bëgg bokk député yi bu mu bokk yéenee ñoom ñëpp nañ dellu fañ dëkk, di reer ak ñoom, di añ ak ñoom, di ndikkee ak ñoom, ñi xam lan la ñuy dund. Après nga mën ko indi assemblée nationale, ñi mën ko faj. Waaye wax la nga fal la rek boo fa demati campagne, déedéet, bëgguñ loolu.
Mercenaires yi dégg naa leen song télé yi démb ak tey, te ku ne xam na ñooñu seen yéene si Ousmane Sonko. Suñ sañoon Ousmane Sonko du fi nekk, faatu na. Jomaay mii ñu naan daa baax, daa baax, dañuy soob rek séparé ko ak Ousmane Sonko lañ bëgg, te loolu ñun patriote yi duñ ko nangu. Waaw, suñ baat sa kaw nañu Ousmane Sonko dégg, sin duñ ko nangu Ousmane Sonko di sori Jomaay jamais. Luñ bëgg mooy Ousmane Sonko séparé ak Jomaay, ñoom ñu mën koo waraax, mais loolu duñ ko nangu de. Jomaay moom duñu ko jege, duñu ko laal. Si gouvernement bi lay am soxla, Ousmane Sonko mooy chef de gouvernement bi, nañu wax ak moom. Mais nag lañ doon am si jamono Macky Sall, jamono Ablaye Wade, loolu moo amatul. Loolu rupture lañ wax. Rupture moom du xaaj Sénégal bi day demee côté na Sénégalais yëpp jot. La xew Bakel, Ku ne dégg na ko. Bu doon nguur gee la fi fekk ni ko doon waa Bakel ñeneen la ñuy wax, mais waxatuñu waa Bakel, wax dëgg Yàlla. Te gis neen taxawaay ba fa nguur ga def, taxawaay bu am solo, macha Allah, yëkkati xaalis bu bëree bëri yóbbu ko, déplacé armée ba ñu dem di dimbale population bi. Waaw, loolu rek teg si bët dafa doy résultat, wax dëgg Yàlla. Et puis nag dund bi wàññeeku, dund bi wàññeeku na, am na yu wàññeeku, mais du yëpp quoi. Mais comme que amagoo, mënagoo bay di dundee, du prix yëpp ni nga ko bëggee noonu la mën a demee. Wax dëgg Yàlla, il faut mu am yoo xamante ni moom doo ci mën dara, mais yi nga xam ne état bi mën na si dara moom teggi na si tuuti. Ñun ñi nga xamante ni ñoo yor kër di joxe dépasse xam nañ si dara.
Ousmane Sonko sëri Diomaye ak mu jege Diomaye benn la, parce que Diomaye dafa mat président. Li ko Ousmane Sonko doon doyee da kaa mat, mu jege ko mu ñàkk a jege, loolu yëpp benn la. Ñun daal moom dañuy dem assemblée seere ñu assemblée bi, waaw. Mais ay Diomaye Faye président la, kooku dafa am talent, xam li muy def bu baax, defu dara dalu ko, xam nañ ñu ko séqal bu baax waa APR, xam nañ ne mosuñ koo yéenee jàmm. Moo tax moom instant bii nii xam li muy def bu baax. Ousmane Sonko jege ko ak mu sori ko yëpp, man jàpp naa ne benn la ci moom, parce que moom xam na li muy def bu baax, franchement, waaw.
Tamit assemblée tamit gis ngeen ni Ousmane Sonko am na ay dossiers comme reddition des comptes, haute cour de justice, ñu ngi koy xaarandi foofu tamit.
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga Ousmane Sonko mën na cuu, mën na caa, mun na nekk assemblée, terewul sàcc yoo xamante ni ñëpp maanaam moom kii woon na leen, moom sàcc yooyu yëpp mën na ko gis, parce que moom dossier yëpp moom maîtriser na ko, n'est-ce pas? Kon dossier yooyu noonu moom mun na nekk assemblée, terewul mun na leen di topp, n'est-ce pas? Waaw, kon loolu du si dara. Sàcc yëpp Ousmane Sonko da leen war a jàpp benn par benn, parce que ñun loolu moo taxoon ñu fal. Ñun deseeluñ ko dara, moom tamit deseeluñ ñu dara.
Waaw, bu demee ensemble moog Diomaye dañuy soree, mais sama gis-gis daal mu toog ci poste ministre, premier ministre bi toog liggéey.
Non, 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 moom du dem assemblée sax. Waaw, day wut ndaw lu fa teg dem assemblée, ndax moog Diomaye yàqkat yi ñu ngi naan dañuy tàggali ko ak yooyu yëpp. Loolu lépp nag moom ñoom ñaar la ñuy liggéey xam nañ ko. Wallaahi ñoom lu jëmee réew mi kanam rek lañ ci la ñuy doxal ñoom. Waaw, defuñu dara lu liggéey jëmale réew mi kanam, soxlawuñ ci dara, waaw.
Man Amadou Ba, man bëgg naa mu nekk président assemblée. Amadou Ba moom, wax dëgg Yàlla, xam-xamam ak dalam ak yaram ak tegginam, man bëgg naa mu nekk président assemblée. Man moom avant ngay ñëw fii sax, Yàlla seede na man loolu laay xalaat, parce que man kii Amadou Ba ku ma naw la. Ay kàllaamam boo ko dégloo xam ne kii lu mu yayoo la président assemblée, parce que am na yar ba, am na teggin ba, am na communication bi, te yoo xam rafet na. Kon nag man wax dëgg Yàlla, gannaaw Ousmane Sonko mi doon wax naan nañ ko jox président assemblée, man moom Amadou Ba laa gën am yaakaar ci mu nekk président assemblée, parce que am na yar bi ba pare, am na dal gi ba pare, maanaam mooy loolu. Xam nga, te bu waxee ni ñuy déglu ko, kooku nag man yaakaar naa ne tey yeyoo na nekk président assemblée. Waaw, Ousmane Sonko nag man bu may wax ci moom du ma doyal, dama ko bëgg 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 ba Yàlla xam ne laa la xam ne képp ku ko laal da may laal, laajal fii.
Victoire bi kontaan nga de.
Waaye yow dégg ma la wax, victoire bi boobu ba léegi laa la xam ni dafa mel ne laa la xam ni xoola mënu ma la wax sa mbégte bi ma am. Ousmane Sonko mbégte mi mu am ci présidentielle yi ak li fi xew ci gannaaw lépp, nga xam ne coow li bari woon na, dugg na fi génn, xale yi woon nañ ko gannaaw, tey la ko gën a bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom Bassirou Diomaye Faye. Képp kuy xaar ñoom ñaar taqalu ko seen kanam ci ñoom nag, Yàlla boo ko fekkee, Yàlla boo fekkee loolu. Ñun loolu la ñuy ñaan Bassirou Diomaye Faye daal ak Ousmane Sonko, képp kuy ñaan Yàlla ñoom ñaar ñu séparé wu, Yàlla boo fekkee loolu. Ndax ñoom ñaar démb la woon ñu ànd di xeex projet, di xeex projet ba kenn ku nekk Yàlla jox la la nga moom. Ousmane Sonko tey Yàlla lii la namoon ci moom, Diomaye Faye nekk président, mu nekk premier ministre am, ànd bi Yàlla na ko Yàlla saxal, mu doon loo xamante ni ndamal Sénégal lañu ak ñun ñi nga xamante ne ñooy militants yi topp seen gannaaw di leen déglu gëddeeg bëccëg. Ñun loolu la ñuy ñaan ci ñoom. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.